Moo tey doxantu Grand Yoff, daje ak jeunes yi, daje ak nit ñi, di waxtaan ak ñoom ci un an wu alternance bi. Waaw, yaa ngi daje ak benn jeune, lan ngeen doon waxtaan?
Xam nga, mënoon nañ fi invité politicien wala benn sociologue et cetera, ñu wax ci. Li ci am solo mooy que ni remonter information yi jógee ci sénégalais lambda, non pas que lambda dafay signifier que ni waa ji ñi ñoo ko ëpp solo wala déet. Mais sànq dañuy waxtaan, ñu ne waa ji defu fi dara. Est-ce que du sa cas individuel moo tax ngay wax, wala jàpp nga ni yow bëri nga ci ay morom?
Non, Macky Sall bu ne gars yi nañ ko may tuuti, loolu daf ñuy jaaxal quoi. Loolu surtout man daf may jaaxal quoi. Ku wër ku am maan, franchement parler, waru ko jaaxal quoi.
Ndax lan?
Franchement parler, Macky Sall nekkoon na fi ministre.
Waaw, mais nekk ministre.
Waaw, oui, ma rek, Macky Sall nekkoon na fi ministre, nekkoon na ci wetu Ablaye Wade. Macky Sall, lu askan bi feebar bu ñuy jooy, Macky Sall xam na ko bu baax, il le sait très bien. Kon Macky Sall bu fi nee gars yi may ko tuuti, xam nga, mu xaar, mu xaar, xam nga, loolu day jaxase ma. Man loolu mun ma ko gëm quoi. Man loolu, franchement parler, mun ma ko gëm quoi.
Kon yow, président ci at dañ ko waroon seet bu deful lu yoon, ñu wàcce.
Waaw, ñu wàccee ko at. Man xool, at dafa bëri sax. Du question dama bañ Macky Sall de, du question dama bañ Macky Sall. Man maa ngi xool, wuy ma. Man si KC 100% laa la wax.
Waaw, man séeréer laa.
Waaw, man si KC 100%.
Man tamit
Casamance laa dëkk, Kamoya Sagnankounda laa dëkk. Si région Sédhiou la nekk. Mais foofu jusqu'à présent laa la wax rek. Jusqu'à présent amul courant, amul robinet, amul lu ñu fa dëggul.
Dëgg la.
Amul lu ñu fa dëggul, amul dara.
Dëgg la.
Loolu waxu politicien la rek. Politicien xam rek moo tax, xam rek, vraiment gars yi di leen ne sont des chiens quoi, xam rek.
Dëgg la. Mais yow, mais yow, ci li ma doon laaj sànq.
Te loolu Waaw.
Sa situation individuelle ngay wax, situation bopp?
Non, situation askan bi laay wax.
Ñëpp de.
Ñëpp.
Kon ñëppay jooy fi mu ne nii.
Waaw.
Dara baaxul.
Franchement parler, dara baaxu fi.
Amul dara dara lu baaxul de.
Dara. Xool, dañuy
Kon gars yi dañu war a organiser benn élection, ñu jël ñeneen.
Très bien. Xool, nit ñi instant yii dañuy suturoo rek.
Waaw, ma laaj la.
Franchement, man instant yii xamoo ni man dama añ wala añu ma. Dama reer wala dama ndëggi wala ndëggi ma, xamoo ko.
Waaw, léegi man ma laajte.
Waaw.
Building bi ñu tiim. Xam nga kenn mënu koo mënul, kenn mënul xëy tey.
Waaw.
Defar ko tey. Ñaata temps lay jël pour defar? Ak luñ ci bëgg-bëgg defar building bii nekk fii.
Waaw.
Suñ ko bëggee defar, yow, ñaata temps lañ koy defar?
Ça dépend ci maçon bu koy tabax rek.
Waaw, mais maçon bi, ak lu mu aay aay, mënu ko tabax ci fan.
Waaw, mënu ko tabax ci fan. Day joxe.
Te yaakaaroo ni ci loolu lañ toll fi mu ne nii, mooy que ni waa ji bu defee fondement, war nañ mun a xool ndax fondement bi dina jur lu baax wala déet.
Fondement at.
Ah, sëñ bi, dañoo bi président, dama yaakaar ni ci 10 at la wax, xaw ma juróom benn.
Wax loolu.
5 ans wala 7 ans la war a def de.
Wax loolu.
Ah, loolay mandat.
Macky Sall lu ko fi dese bëriwul. Macky Sall.
Waaw.
Man maa la wax lu ko fi dese bëriwul.
Ah, maanaam yow, pour yow, daf fiy jóge.
Dafiy jógee kay.
Ndax am Soulèvement populaire ay
lan la fi def? Du question dam ko bañ de. Du question dam ko bañ. Macky Sall vraiment. Macky Sall na fi def dara, nit ñi loolu la ñuy soxla. Ay toog télé, ay nangam defi woon, ay maa am ni may ponkal am, loolu doxul. Dund ak seen bi la ñuy soxla. Ay chantier yu muy wax ni loolu doxul. Soob bi la ñuy soxla, nit ñi dund bi la ñuy soxla instant yi nii.
Maanaam wàññi ceeb.
Dund dafa, waaw, na wàññi ceeb, na wàññi lépp. Franchement parler, man li mu lay wax nii sans blague laa la wax de. Man damay yónnee saako ceeb suñu dëkk. Franchement parler laa la wax de, te damay takkale am ko. Xam nga, Macky Sall tam na def benn affaire. Nit ñi du lii lañ doon xaar ci moom. Ah, franchement parler, Y'en a marre, lu ñuy wax ci Macky Sall dëgg la de. Waaw. 10 000 problème mu ñuy wax nii, lu mu mënta wax ci Macky Sall am na. Lu mu mënta wax ci politiciens yi am na. Waaw.
Ah, yow fi mu ne nii, buñ la joxoon liggéey, di nga waxaat même kii?
Kan, man?
Waaw.
Bañ a kaas.
D'accord.
Man dafa mel ni rek man révolutionnaire laa. Man dafa mel ni man ci waa Y'en a marre laa bokk quoi.
Ah, ñun ñëpp ci leen bokk.
Waaw, dafa mel ni man ci ñoom laa bokk quoi. Man révolutionnaire laa, man xaw ma yooyu quoi. Même bu ma amoon ay millions sax, damay teewal ñële quoi, ñu amul.
Dëgg la.
Waaw, man noonu laa mel quoi, man suis révolutionnaire.
Dëgg la. Ah waaw, ñu kon ñu ñaan Yàlla xanaa mbiri soppeeku rek.
Waaw, incha Allah.
Déwén mu doon lu gën ci ñun, ndaxte ñun ñëpp.
Mbirum askan bi ñu tax a ñëw daal.
Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Naqaru leen ko, ah, ñaan Yàlla moom mu dégg ko.
Waaw.
Et puis.
Te dina ko dëgg, incha Allahu rabbi. Man Casamance laa, Casamance laa dëkk.
Saa yi bàyyil ma ko Man séeréer laa yow tamit.
Waaw. Non, moom Man xoolal, man wuy ma, man fa laa dem laa damay représenter sama deret.
Waaw, mais man damay représenter sama deret.
Waaw, man waaw wala.
Voilà.
Casamance laa dëkk.
Man Fatick laa dëkk.
Waaw, dëgg la.
So.
Jaajëf.